Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, baalu leen àq, di leen baal àq te di leen ziyaare ci weeru tëdd bi, fas yéene àndaat ak yéen rek tey jii di talaata, tolloog 12 fan ci weeru tedd bi. Ñu fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen. Ni lañ ko waxe woon rek, tey jii ñu fas yéene dalal suñu mbokk moo xam ne mi ngi bàyyeekoo ba Thiès ci genn kuréel goo xam ne dañuy yëngutu ci lu mel ne lii nga xam ne ci la muassasatul Wafa di yëngutu rek, muy gëstu xam-xam ak tasaare ko ba jullit ñépp mën ci jot. Ñu koy wax muassasatu Tanwir, te at mu nekk ñu am aaday ànd ak ñun ci jataay yi nga xamante ne moom la ñu amal ci bërëb bii. Tey nag ñu fas yéene dalal kenn koo xam ne ci muassasa boobu la bàyyi ko, muy Serigne Fallou Gueye. Ni nga xamante ne noonu lañ dalale woon waxtu wi daaw kenn koo xamante ne foofu la bàyyi koon tamit, muy Serigne Mouhamad Lo. Kon Serigne Fallou Gueye moom la ñu fas yéene àndal tey jii ci benn tomb bu am solo, muy génne azaka, rôle bi nga xamante ne moom la am ci xeex ak ñàkk. Kon incha allah tomb bu am solo boobu moom la ñu Serigne Fallou Gueye fas yéene baaxee tey jii nii. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf ci ay yëngutoom rek. Mu jànge alxuraanul karim ci njaareem ci ku ñuy wax Serigne Moustapha Gueye Mbodj, mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alxuraanul karim. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraanul karim ba noppi la bàyyi ko foofu njaareem dem fële ci Touba ngir jàngi xam-xam ci koo xam ne ñu baree bari jaar nañ ci ay loxoom, muy Serigne Alaaji Jaxate, ñu gën koo xam ci Serigne As Jaxate. Waaye yëmul ci moom, yeneen boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi ñu ci baree bari fréquenté na leen, mu bokk ci ñooñu Serigne Mouhamad Lamine Cissé, moom tamit jaar na ci ay loxoom gëstu fa aslëf ci xam-xam. Ginnaaw bi la dugg ci daara ji nga xamante ne moo nekk ci Ndaam, muy daara Serigne Mourtada Mbacké, muy institut Al Azhar. Foofee la jànge ba am baccalauréat. Ginnaaw ba am baccalauréat tamit mu bàyyi ko fii ci réew mi dem fële ci Mauritanie ci dëkk bu ñuy wax Nabaabu yi, lépp rek ngir continuer am njàngam ak gëstoom. Ginnaaw bi mu jeexalee nag la ñuy bisiwaat fii ci Sénégal, tàmbuli tamit ci nekk tamit ci waar woowu di ci bay ba léegi, muy di jàng ak di jàngale rek, muy jàngale fële ci Thiès. Waxtu yi nga xamante ne moom la ñuy wax yéen, ab jàngalekat la boo xamante ne mi ngi jàngale foofu Thiès. Tey jii nag mu fas yéenoo andil tomb bu am solo, muy dawru zakati fi mukafahatil faqri, muy rôle bi nga xamante ne moom la azaka am ci xeex ak ñàkk. Kon incha allah ci njàlbéen waxtaan wi danañu xamal bu ñu waxee azaka lan lañ ci jublu. Ñetteel bi tamit danañu xamal, wala ñaareel bi danañu xamal lan mooy atteb génne asaka ak lan mooy xikam yi nga xamante ne moo nekk ci génne asaka. Ñeenteel bi wala ñetteel bi danañu xamal façon yi nga xamante ne ci lañ war a génne asaka, maanaam façon yi génne asaka ak ay waxtoom ak maanaam naka la war a toll. Incha allah loolu danañu ko xamal. Su jógee ci loolu nag dana ñëw ci rôle bi nga xamante ne moom la asaka am ci xeex ak ñàkk. Kon incha allah waxtaan wi noonu la fas yéenee doxe incha allah.
Bi mu ñëw tamit mu ànd ak lenn ci ay mbokk yoo xamante ne ci wàllu ji rek lañ nekk ñoom tamit di ci yëngutu, muy Serigne Moustapha Guèye ak Serigne Abdoulaye Ndiaye. Ñoom ñëpp rek ñun dañ ñu ànd ak ñoom ci yëngutu ci wàll gi nga xamante ne mooy sàkku xam-xam ak tasaare ko. Kon ñuy gërëm rek waa muassasatu Tanwir nga xamante ne at mu nekk ñu ànd ak ñun ci jotaay yi ci tànnal ñu ñenn ci ay borom xam-xam, su ko defee ñu andil ñu benn thème boo xamante ne bu ñu ko waxtaanee kenn ku ci bëgg jëriñu rek incha allah rek jëriñu. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu leen te seen liggéey boobu nga xamante ne ñoom ci lañuy yëngatu ak ñeneen ñu mel ne ñoom, Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa ta'ala nangu. Professeur Ahmad Bamba Seck muy bàyyi ko ba Fatick fas yéene nañoo baaxe stratégie binaa i ta'lim, muy yoonu tabax am njàng. Bu dee ci alxames ji, Sëriñ Moustapha Lo moom Sëriñ Xaadim Lo moom Sëriñ Moustapha Lo moom la ñuy dalal, mu fas yéene waxtaane mashakiluna, mooy suñuy jafeñ-jafeñ ak naka la ñuy fexee ba saafara jafeñ-jafeñ yooyu. Kon xam naa ne du ñàkk ñu ñëwaat ci jumtukaay yi nga xam jàllelukaay yi nga xamante ne muy diggante rajo yi ak télévision yi ak internet bi ak réseau yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy jàppale ba waxtaan wi ñi ci bëgg a jot fii ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp mën cee jot ci ni nga xamante ne noonu lañ ko bëggee. Ñoom tamit ñu ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala liggéey boobu nga xamante ne moom lañuy liggéey, Yàlla na ko suñu borom nangu te lax ko fu yàgg yëgul. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Fallou Gueye ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la ñu fas yéenee baax tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko.
Wa ala alihi wa ashaabihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa zakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubinan la yura li misliya wa zakki nafsi wa zidni ilma yaksifu fi daarayni anni hamma. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñoo ngi leen di nuyu, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu sëriñ bu baax bi ne ci dëkk bi di sëriñ Seex Xadi, toog fi jataayu Maam Cerno Ibra Faati, di ko ziyaar ji. Zurman tuhib wa in sattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awxaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Di ziyaaraale kilifa gu mag gu ni safoo jànge ci moom lu bari, muy sëriñ Abdourahman moom sëriñ Abdul Xuddus, di ñaan aw fanam yàgg tamit te ànd ko wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ziyaare nan mbooloo mii di muassasatul Wafa bi xuquqil iman, jël ziyaar bi ak nuyoo bi teg ko ci loxo sëriñ Ahmadu, mu yóbbal ñu ko ci mbooleem muassasa bi ñépp. Di nuyuwaale sunuy wëllëre yu am ci biir muassasa bi, di leen jéggalu lu mel ni sëriñ Birane, sëriñ Xaadim Diouf fi lañ ko fekk sànq, miimante nañ lool. Ñu ànd ak ñaari mbokki taalibe, sëriñ Abdou Ndiaye ak Sëriñ Moustapha Gueye, jóge daara ja di yëngu ci njàng ak njàngale, ñu ànd ak ñoom ñu gunge ñu ci waar wi. Ñu bàyyi ko Cees kon ni ko mbokk yi waxe. Ñu bëgg a laytaaye waxtaan woowee ñuy waxtaan ci dawru zakat fi mukafaatil faqr, rôle bi azaka di jouer ba mën a xeex ñàkk. Laytaayu waxtaan wi nag ñoo ngi koy waxtaan ci laytaayu jàngat way ñàkk yi fi nekkoon ci jamono avant l'islam bi ñëw. Lan bëgg a laytaaye waxtaan wi dooga dugg ci lubbul mawdu bi. Dafa mel ne alfuqara fi al adarat sabiqa la ñuy jiital, muy waxtaane ñi ñàkkoon te nekkoon ci àdduna bi lu njëkk l'islam bi ñëw, jàngat seeni situation bi l'islam ñëwee, Naka la taxawee tamit pour génne leen ci loolu, ak adyaan samawiya yi jiitu woon lislaam naka lan doon taxawee pour ñàkk jóge fi. Dafa mel ni dañ naan li ñuy ubbeekoo fu day mel ni mbooleem diine yi jiitu woon yépp, diini adyaan saabiqa yi jiitu woon yépp nekk adyaan samawiya, ñoom ñépp danoo taxawoon di sàmm wanteeg aajoy fuqara yi ngir ilaaj mën a am, di sàmm wanteeg ñoom seeni mbir pour mën a wuti comprimé ak médicament bu mën a faj gàllankoor yooyee. Te mbooleem ñi jugoon ci diine yooyu yépp di ko def, xamuñu mukk koo xamante ni kan moo ci gën a jotal ab jàngat ba ñàkk man fee lislaam. Doomu aadama nag diir bi mu ñëwee ci àdduna ba jon Yàlla yi tey jii, ak ñàkk yàgg nañ ko di ko xam ci dunduk doomu aadama. Taarix nettali nañu ba tey ay fuqara al mahrumin min huhudin shaqiqa, ñu baree bari ñoo xamante ni taarix ñoo ngi nettali ci jamono yu yàgg yu bari dañu wan ni ak ñàkk mu ngi fi woon, waaye nag nit ñi mësuñu deñ di def yitte ngir jële fi ñàkk googee ak xettali way ñàkk yi. Fi ay ummatin min al umam ajala al baaxis nazarahu wajada tabaqayni min annaas la thalitha lahuma. Amul wenn xeet ci xeet yi fi jaaroon lu dul boo gëstoo da nga gis ni ñaari mbooloo rek ñoo fa nekk ci xeet woowee, muy ku ñàkk ak ku am. At tabaqatul musira wa tabaqatul mu'sira. Mbooloo mi fi nekk dañuy am, beneen mbooloo mi fi nekk ñàkk. Waaye musuñoo deñ tamit ñoom diine yooyu jiitu woon lislaam, situation bi ñu fekkoon way ñàkk yi, musuñuy deñ di jéem a wuti luñ fi mën a faj ba ñàkk googu deñ ci ñoom. Buñ xoolee situation bi nekkoon Égypte ci jamonoy faraxun yi, Égypte li muy bari bari xéewal, li muy bari bari ay sarwaat yi bàyyi ko ci yu bokkut ci ay domaines yu bari, teewul fekkoon nañ fa ñu ñàkk lool, ñoo xamante ni xiif metti woon na ci ñoom ba ñuy jaay seen bopp ci ay njëg yu yomb ngir ñàkk gu metti gu leen dal, ñuy jaay seen bopp ngir am benn tibu ñam woon mën a dunde. Gisaat nan lu jiitu sax Égypte, bu demee ci al Yunaan wa Ruum, muy greciens yi ak romains yi, muy perse yi, danañ fa gis ni ñoom demoon nañ ba yeggoon ci seen fuqaraa yi, dañ daan dem ba duñ am lu nu dunde, duñ am lenn luñ mën a faje seeni aajo, ñu tayle seen bopp ci xëyal ab baykat, bayal ko toolam ba mu wàcc ngir benn lumpu ñam wu mën a tibb def ko ci biiram ba mën a dëgërul. Moo tax benn aalim bu mag ci seen ulama yooyu, ñoom greciens yi, ñu koy wax Michel Kanté, mu ngi wax naan: kaana al fuqaraau yazdaaduuna kulla yawmin faqran wal agniyaau yazdaaduuna kulla yawmin ghina. Ñi ñàkk moom bis bu set dañuy gën di dolleeku ak ñàkk, te ñi woomal bis bu set dañuy jéem a amagu woomal. Ba ñàkk googu sax yeggoon na ci situation bu ñaaw, xanaa duñ jug nag jéem a lijjanti nag solution ba génne ñii ci li ne. Mbokk yi, gis nañ ni ñàkk ci lëj lu njëkk lislaam nekkoon na fi, waaye nag adyaan samaawiya yi fi nekkoon yépp jugoon nañ taxaw di laaj naka la ñuy def ba mën a islaax wadxul fuqara, naka la ñuy def ba mën a yéwénal, defaraat, taxawu way ñàkk yi ba génne leen ci seen ñàkk gi, taxawal leen ñu nekk boroomi koom-koom. Beneen bi tamit, adyaan samaawiya mosuñuy deñ di jéem a taqribul masafa bayna al fuqara wa bayna al aghniya, jéem a jigele diggante bi dox ci way ñàkk yi ak way am yi.
Pour ñu mën a tontu nag ban taxawaay la adyaan samawiya amoon ci loolu, dañuy gis ni fekkoon nan benn diine boo xamante ni bokkul ci adyaan samawiya, waaye daanan wax ni ñun sunu Yàlla de li tax mu ñëw mooy fexe ba way am yi du not way ñàkk yi, ak gindi doomu aadama yi ban génn ci réer nekk ci njub, génne way nekk ci jafe-jafe ñu génn ci seeni muskilaat, indi leen ci beneen dundin wu gën woowee. Ba seen njiit loolee da daan wax naan: laqad a'taytu al-xubsa lil jaa'i wal kisaa'u al-xaari wa amaltu bi zawraqi ulaika alladina lam yastati'u al-abur. Daana wax naan damay jël mburu di jox ñi xiif ñuy xéewlu ndax ñu mën a génn ci xiif gu metti gii, te ñooña sax bokkuñu woon ci adiyaan samawiya. Di yëkkati ay tisi di ko ñaw di ko jox way rafle yi ngir ñu génn ci seen ñàkk gi. Sama gaalug looco gu ndaw gi dama koy teg ci tefes gi di ci jéggale ñi munta jéggi tefes ak tefes ngir dimbali way ñàkk yi. Bay àgg ci sax daan wa kuntu aban lil yatim wa zawjan lil aramil. Man maay baayu jirim yi, waaye man maay borom këru kuy taxaw ñi seeni borom kër faatu ñu naan leen ay jitim. Kon kii nii benn diine la boo xamante ni bokkul ci diine yi samawiya yi, te teewul amoon na gis-gis ngir jéem a taxaw xettali way ñàkk yi. Bu ñëwee nag ci inaayatul adyaan as-samawiya, diine yi nga xamante ni ñoo bàyyi ko asamaan, seen taxawaay jëmale ko ci way ñàkk, gis nañ ni kat buñ delloo ci alquran dañuy wan ni dafa mel ni amul benn yonent bu fi mas a jaar ba dem te jàngalewoo lu jëm ci zakat wala lu nduroog zakat ci jéem fee jële ak ñàkk. Mboolem yonent yi fi jaaroon ci anbiya yi fi jaaroon yi ci ëpp dafa mel ni seen risaala bi ñu yoroon nii waana nga jàngat ca lun taxawal lun dul taxawal pour jëlee fi ak ñàkk. Bun jàngatee alquranul karim moo ngi ñuy jàngal lu leer ci Seydina Ibrahim ak Seydina Ishaq ak Yaqub alayhimu salaatu wassalaam, naan wa ja'alnaahumu a'immatan yahduuna bi amrina wa awxayna ilayhim fi'la alxayrat wa iqaama alsalat wa itaa alzakat wa kaanu lana abidin. Kon gis nga foofee, kon bokk na ci diine yi jiitu woon lislaam, diine ji di bi yonent Yàlla Yaqub yoroon ak bi Ibrahim yoroon ak bi Isaaqa yoroon. Diine jooju yëpp alquran mu ngi naan ñoo ngi doon taxaw ci ita u zakat, mooy jéem a fexe ba amal asaka pour ñàkk mën fee jugee. Waaye tamit noonu la ñu nettalee ci Sidna Ismail alayhi salaatu wassalaam ci waskur fil kitaabi Ismail innahu kaana sadiqa al wa'd wa kaana rasulan nabiyya wa kaana ya'muru ahlahu bis salaat wa zakat wa kaana inda rabbihi mardiya. Kon nga gis kooku tamit diineem daana taxawe az-zakat. Waaye noonu la ñuy waxee tamit ci waa banu Israil, mithaqa bi amoon, pakk bi ñu siñente woon ak suñu borom ci jéem a matal kóllëre googee. Alquran moom ñu naan bokk na ci seen kóllëre ga jéem a taxawal asaka, rafetal ci diggante way ñàkk yi ak jirim yi ak masakin yi. Wa is aqadna mithaqa bani israil la taxbuduuna illa allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurbe wal yatami wal masakin wa qulu linnaasi husna, waaye wa aqimu salata wa Aatu zakat. Kon gis nan al adyan samawiya yi jiitu woon l'islam yépp, yi ci ëpp ci ñoom daanan taxaw jéem a amal asaka pour ak ñàkk man fee jóge. Kon buñ seetloo loolee nag day mel ni kon amul benn diine ju fi wees ci diine yi jot a juddu yii ñu jot a tudd ku dul jug nga taxaw ngir jéem a amal ak rafetal jëmale ci ñàkk. Waaye lislaam nag dafa gis ni ilaaju muskilatul faqr wa istizal juzuri wa taxwil al fuqara ila al aghniya. Lislaam dafa gis ni jéem a xeex ak ñàkk ak faagaagal reenum ñàkk ba jële fi way ñàkk yi indi leen ci way woomal Deesu ko tënk rek ca al ihsaan, waaye dañ koy tënk ci tënkin woo xamante ni day nekk ci asaka, nga yëkkati ko jox ko benn nit mu tolloog lu koy doy atum lëmm wala lu koy doy diirug dundam, ba bu ëllëgee buñ dee génne asaka dem di ko laaj lum génnee asaka, waaye duñ ko laaj luñ koy joxe asaka. Buñ gisee tamit inaayatul islam bi ilaajil faqr, kon ni koy inaayatul adyaan samawiya defee. L'islam bi mu ñëwee dafa indi ay benn siyaaqa bu am solo. Day indi yenn saay al ihsan, yenn saay mu indi al infaq, yenn saay mu indi al hadd, yenn saay mu indi li ñuy wax ita u zakat, ngir rek jéem a régler problème mu ñàkk moom l'islam, kon ni ko al adyan samawiya yi ko jiitu woon daan def. Mbokk yi, loolu lan doon laytaayalee jataay bi. Xam la ni kon am na situation bu way ñàkk yi nekkoon lu njëkk l'islam bi ñëw. Nan jéem a xool nag jàngat l'islam bi ñëwee ndaka la def ba génn, jéem a génne way ñàkk yi ci situation bi nekk, indi leen ci beneen situation bu ko gën. Fi nuy ubbee suñ tomb bu njëkk, kon ni ko sëñ Murtada waxe, mafhumu zakat lughatan wa istilahan. Asaka ban dégg-déggin lan ci am pour buñ ko doon jàngat? Dañuy wax ni asaka lughatan at tahara wal nama wal baraka wal madh, kon ni ko borom lisaanul arab waxe. Nee na asaka, jëmmi asaka ci boppam dafa nekk loo xamante ni ak laab la, akuk dolleeku, akuk barke, akuk tagg. Nee na baatu asaka loolu lépp dana ko firi. Ba bu nit ki demee ba amoon mbir sax ba développé ca mbir ma, danan zaka shay'u idha nama wa zaada. Bu fekkee ne mbir mi dolleeku na ba yokk loo xamante ne xamee woon ko woon, danaan mbir ma de zaka shay. Kon day mel ne asaka ak dolleeku lay firi. Waaye bu ne zaka fulaanun, day mel ni ki isaa salax, bu nit ki nekkee ku yiw, isaa salox bu nekkee ku yiw, dañ naan zaka fulaan. Kon jëmmi zakat lughatan, waaye az zakat istilahan, ni waa fiq di firee asaka ak asaka baat bi lu muy firi ci istilahan mooy az zakat ibadatu maliya. Asaka jaamu Yàlla gun tër ci ak xaalis la, waaye wala nga ne jaamu Yàlla gun tër ci am-am la. Jaamu Yàlla gun tër ci am-am, yataqarrabu biha al abd ila xaaliqihi azza wa jal. Bu ko defee jaam bi ci lay mën a jaamoo boroomam pour jege ko. Bu fekkee ni joxe na ko nin ko ko sante, li doxoon digganteem ak boroomam wàcc na ci, daa di fas yéene xeeñcu ngërëmam ak sàkku tamit taraangam. Bu fekkee ni defin wa tegu na ci defin wu lislaam gërëm. Ci foofu la ni gise yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni assalaatu nuurun wassadaqatu burhanun. Julli leer la, waaye asaka mooy lay wiy lay ëllëg yow yawmal qiyaama. Ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi ñu doon jàngal asaka mooy lan ci lughatan istilaahan. Dañuy tàbbi kon sunu tomb ñaareel, muy hukmuha wa xikmatuha, atteb asaka ak falsafa bi ne ci bi ron gi, xereñte gi ne ci ron gi ba asaka gis nañ ni lii moo gën di tax lislaam di sant ñu koy joxe, waaye lii moo gën di tax lislaam di sant ñu koy jël. Asaka buñ xoolee dafa bokk ci farata yi suñ borom farataal, muy faratay jëmm. Asaka ci la bokk, waaye nag suñ borom farataal ko njëkk a farata julli, mu bokk ci ponk ya. Waaye ba mu jiitalee julli, baatu seede ba mu jiitoo julli topp ca, day mel ne ñetteelu ponk ba day nekk asaka. Mu nekk farata nag, bokk ci faraidul ayaani, ndax suñ borom subhanahu wa taala moo wax yonente bi alayhi salaatu salaam ni ko: xus min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum wallahu samihun alim.
Jëlal asaka ci seen alal yi. Baatu sadaqa foofu asaka la fay firi. Kon ni nga gisee yonente bi ni as sadaqatu burhan, jëlal asaka ci seen alal yi. Mel ni dañ koo laaj ba ne xikma moo nekk ci jël asaka, mu ne tutahhiruhum wa tuzakkihim. Asaka day laaba, da leen di laabal, laabal seeni alal, laabal seeni ruux, di leen sellalal seeni alal, di leen sellal tamit seeni ruux. Beneen bi tamit, yaa ayuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Beneen aaya boobu tamit day jàngale ni kon asaka farata la. Beneen bi ci des, bariwaa na ay aaya yu jàngale asaka, waaye dañ ciy tënk rek ci ixtisaar, am yuñ ci doyloo mu yóbbaale ñu géew yi ca des. Wa aqimu salaata wa Aatu zakat ca la bokk. Yonent bi alayhi salaatu salaam nag jàngal ñu nag ni asaka dafa nekk loo xamante ni farata la ci hadis bin tënke ponk lislaam yi. Buniya al islaamu ala xams: shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salat wa itaai zakat wa hajjil bayt wa sawmi ramadan liman istata ilayhi sabila. Kon gis nga fii ngay gisaan ni hadis tamit saxal na ne asaka farata la ci bim ne wa iqaami salaat wa itaai zakat. Waaye beneen hadis bi mooy digal naa leen ngeen di xeex ba keroog ngeen di gis ñu seede baatu seede yi, nangoo taxawal julli te nangoo joxe asaka. Képp ku ko def de, sa deret ñoŋ na ci ñun, sa alal ñoŋ na ci ñun, lu dul àqi lislaam jële lislaam tëral. Umirtu an uqaatila annaas hatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu salat wa yu'tu zakat, fa ida faalu dhalika asabu minni dimaa'ahum wa amwaalahum illa bi haqqi lislam. Hadis boobu tamit kon dañuy wan ni kon asaka farata la. Mbokk yi, xikmatuha, xereñte gi nekk ci asaka, wa asaaruha fi xayaati l fardi wal mujtama. Xereñte gi nekk ci asaka ba muy def jeexintal ci dunduk benn doomu aadama ak dunduk société bi, ndax ay afraad ngay dajale ñu jag, nga doog a dugal ci mujtama, am mujtama, mujtama ba doog a mën a jag. Kon ban jeexintal la asaka am ci xayaatul fard, waaye ban jeexintal xikma asaka lan la am ci xayaatul mujtama? Dañuy gis ni asaka xikma bi tax suñ borom njëkk koo teg mooy fexe ba laabal ruuxuk doomu aadama ci nay ak bëgge ak xërte. Tatxiiru nafsil basariya min razilatil buxli wa suxi wa saraxi wa tama. Fexe ba xelum doomu aadama, ruuxuk doomu aadama set wicc ci ak nay ak danger bi nekk ci nay, génne ko tamit ci bëgge ak danger bi nekk ci bëgge gu ëpp. Beneen bi, xikma bi nekk ci asaka ci alfard, day tàggat nit ki ci al infaq. Asaka day tàggat nit ki ba mu nekk ku mën a joxe, tàmm finance, financier, di financer. Te xam nañ ni finance, nangoo joxe ñuy tabe, benn jikko la ci jikko yu jullit ñi. Kon ni ko sun borom waxe: allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniya, ak allazina yunfiquuna fi sarraai wa darra. Nga gis ni ñaari aaya yépp bokk na ci kon li jëmale ci soññe ci al infaq. Te asaka day tàggat nit ki pour mu nekk ab joxekat. Bokk na ci ñetteelu xikma bi ci li muy yóbbee kiy joxe asaka, az-zakat sukrun li nihmatillahi. Asaka bokk na ci liy waral wane ak sant Yàlla ci lim la xéewale, ndax da nga ko wan ni ko yaa ma xéewale alal ji, jël naa ci dog bi nga ma sant pour ma joxe ko, joxe ko ngir sant la ci, gërëm la ci. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam di wax naan lépp loo mën a gis rek asaka am na ca wàll. Li kulli shay'in zakatun, li kulli shay'in zakatun. Lépp loo gis rek Asaka am na ca wàll. Zakki an aafiyatika, zakki an basarika. Na ngay joxe asaka ci sa wér-gu-yaram ak sa jàmm ak sa tawféex. Ni ngay joxe asaka nag ci wér-gu-yaram ak jàmm ak tawféex mooy bi nga koy am nga jaamu ci Yàlla ba Yàlla gërëm la ci liñ ci def. Na nga joxe asaka ci say bët mooy na ngay xool say bët lu suñ borom subhanahu wa taala gërëm te bañ ci xool lu suñ borom subhanahu wa taala ŋàññi. Wa nuuru aynayka, na ngay joxe asaka ci sa leeri ñaari bët. Zakki an ilmika, zakki an najabati awlaadik. Kon hadis boobee tënk nañu kon ni asaka xikma la boo xamante ni da koo am ci jëmmi doomu aadama. Waaye beneen bi tamit ci xikma bi ne ci asaka, ilaajul qalb min hubbi dunya. Asaka day faj ab xol, xilaajun lil qalb min hubbi dunya. Asaka day faj ab xol ba bëgg àdduna gi nekkoon ci moom mën a deñ. Ndax bokk na ci bëgg àdduna bëgg alal gu ëpp ba li Yàlla dénkaane sax doo ko nangoo génne, kooka ci bëgg alal, ci bëgg àdduna la bokk. Waaye bëgg alal gu ëpp dana yóbbi nit mu fàtte boroomam subhanahu wa taala, fàtte tamit tiit raglu gi bis penc, raglu ëllëg. Ndax lislaam dafa gis ni alal kat nekk lu dul xayrun wa nixma, xéewal la gu la Yàlla xéewale, waaye tamit benn wàll gi nattu la gu la Yàlla nattoo. Ndax alal dana taxaw ci wenn wet xéewal, waaye dana tax ci wenn wet ak natt. Ndax suñu borom moo ni wa nabluwakum bil sharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Xikmatuha wa asaaruha fil axis. Jëmmi asaka, xikma bi mu am ak jeexintal bi mu am ci ki koy jël, dana am benn jeexintal boo xamante ni ki koy jël dana ko dimbali ba dem di tàllal loxo di laaj, dana ko dimbali ba loola dana ci deñ. Az-zakat tahrirun li aqisiha min zullil xaaja. Da koy dimbali ci aajay laaj ak xam. Asaka da koy dimbali ba buñ ko ko joxee mu doyloo ko, dootul taxawati di laaj kenn ba maj rusam di deñ. Ci la ñuy gis nag ni bokkaat na ci asaka, ki koy jël da koy laabal ba ak iñaan ak mbañeel du nekk ci moom. Az-zakat tat'irun min al xasadi wal bagda, day dindi ak iñaan ak mbañeel ci kiy jël asaka. Ndax doomu aadama bu fekkee ni day gis moroomam bu mu taqalool kër, mu am lu ni gàññi te am amam ba dara du rot di ñëw ci moom, bu yàggee ak coxor mën naa jëmbatu ci biir xolam. Léegi nag jëmm ji asaka gi mbokk mi yëkkati di ko teg ci loxoom dana tax iñaan gi mu ko doon iñaane mën a deñ ba set wicc. Bokk na ci xikma bi nga xam ne asaka dana ko yóbbee al aqis, kiy jël asaka. Bokk na ci tamit ci xikma bi, asaka am na xikma bu rëy bu muy def, wane ne jullit ñépp ixwa, ay uxuwa lan, ay mbokk lan ci innamal mu'minuna ixwa, da ciy jouer benn rôle bu rëy. Ndax bu fekkee ne ki am bor ñu fayal ko ay borom, ki tumuranke ci dëkk ñëw Daarul Muxti amul lum ñibbee Cees, ñu taxawu ko ci asaka jox ko lum ñibbee Cees ak lum yóbbulu, kooko kon mu ngi commencé yëg ni ndekete foo dem jullit ñi benn la fa. Moo tax asaka day waral bennoo ci diggante jullit ñi, mu dëppoog laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsi. Gëm Yàlla moom du mat li fekk li nga bëggal sa bopp moom nga bëggal sa moroomum jullit. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax naan jàngoroy xeet wi wenn la, xeet wi, xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam nee na seen jàngoro wenn la, muy iñaan. Iñaan mooy jàngoro xeet wi. Daa u ummati rasul min daa ul umam bokk, fa qaala dabba ilaykum daa ul umam min qablikum alxasad wal bagda, alxasad wal bagda, iñaan ak mbañeel. Mbokk yi, xikma bi ne ci asaka ci biir société, xikma bi ne ci asaka ci biir société bi, dimbali way ñàkk yi ba fajal leen seeni aajo ba ñàkk gi nekkoon ci ñoom mën a deñ ba set wicc.
Ak taxawal njariñ loo xamante ni ñépp ay àndandoo bokkandoo ko di ca jariñoo ba xeet wi am xayaatul umma wa saada mën a am. Xeet wi mën a dund ci dundin wi jag, waaye mën a am saada moom xeet wi. Il faut dañuy jël asaka mu am benn xikma bu muy joué ci loolee. Waaye tamit xikma bi asaka am ci biir société mooy bañ a limiter alal ci loxoy ñenn ñi, xañ ko ñenn ñi. Asaka day wane ni dafa am benn alal, xéewal la gu Yàlla teg ci loxoy ki mu ko jox, waaye wërta yam ci moom, dañ ko war a séddoo ba ki ñàkk nekk sa wet gis boppam ci alal ji la Yàlla jox. Nga xam ni kon boobaa bañ a limiter alal ji ci loxoy way am yi rek ba bokk na ci xikma bi nga xamante ni asaka ñëw na ko ci diggante ki koy jël ak ki koy joxe. Waaye bokk na ci taqribul masafa bayna al aghniya wal fuqara, fexe ba jegale diggante way am yi ak way ñàkk yi. Waaye bokk na ci xikma bi mu am ci biir société, yuxaaribu muskilata saxna wal bagda, fexe ba xeex coxorante, iñaanante ak bañante ci biir société bi. Kon daal gudd gàtt, asaka kon day aar société bi ba duñ dugg ci paxum sànkute ak paxum alkande. Waaye tamit di yëkkati doomu aadama ba mu am lu ko doy ba du soxlaal kenn dara. Waaye tamit asaka di yëkkati darajey doomu aadama ba insaaniye gu mat sëkk nekk ci moom, ba daray mànkite dina ci moom. Mbokk yi, gis nañ kon suñ tomb ñaareel ba moo nekkoon hukmuha wa xikmatuha. Ñu jàngat kon xikma bi, kon jàngat nañ ko ci li muy def ci kenn ku koy jël ak kenn ku koy joxe ak li muy def ci biir société bi. Ñu dem ci sunu tomb ñaareel muy anwaaxuha wa awqaatuha wa nisaabuha. Xeet yi ñuy génnee asaka ak waxtu yi ñuy génnee asaka ak seeni nisaab nu muy toll. Foofu nag dañuy njëkk wax xeet wi njëkk am ci asaka ci taarix mooy zakatul fitri moo njëkk am ci taarix. Zakatul fitri la njëkk amal ci lislam, ndax loolu mu nga am bin gàddaayee ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu salaam ba am ñaareelu at, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam taarixal, ci lan farataal ci sunna ñu war a génne zakatul fitri. Waaye zakatul fitri boobu day mel ni day am xikma bu ci ne, day am xikma bu ci ne. Dafa mel ni xikma bi ci ne mooy mu ngi aju ci woorkat yi doon woor weeru màgg wi, seen njuumte yin doon jaxase ci seen biir yi wax ak njuumte yin doon def ci biir koor gi, seeni cër di rëcc di ko def, seeni biir tamit di rëcc di ko def, seeni awra di rëcc di ko def, seeni bët di rëcc di ko def. Yooyu asaka ji, asakay muurum koor day jug taxaw ngir nekk luy jañ yàqute googee doon am ci weer wi te yëgoo ko. Waaye nekkaat tamit beneen xikma boo xamante ni xikma boobu moom ci ñiy woor la aju. Beneen xikma bi moo tax benn waykat bu ñuy wax Wakee, wala boog benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Wakee, ci xikma boobu mu ni: zakatul fitri li shahri ramadana ka sajdati sahwa lis salaat. Asakay muddum koor ci weeru koor dafa mel ni ki sujuutub jamuj ci julli. Tujbaru nuqsaanu sawm kama yujbaru sujud nuqsaanu salaat. Jëmmi asakay murum koor day ñëw di jañ wàññitu nuqsaana sawm, wàññit gi am ci weeru koor wi day ñëw di ko defar, kon ni sujuutub jamuj di defar wàññite gi am ci julli gi. Beneen xikmam ñaareel bi am ci asakay muddum koor, xikmam ñaareel bi mooy fexe ba bisu korite ñi am ak ñi ñàkk kenn du leen xàmmee. Doomi ki am bu génnee ak doomi ki ñàkk, xàmmee du am ci seen diggante. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan: aghnuhum fi hadha al yawm, dee leen fexe ba jox leen lu leen doy ci bis bi ba kenn du leen xàmmee ci seen diggante. Mbokk yi, xeetu asaka yi ñuy génne, asakay murum koor ci la bokk, Wax nan ni moom moo jiitu ci xeetu asaka yi ni joxe, waaye dañoo gis ni bi ko yonent bi indee ba noppi régler ñàkk moo taxoon mu indi ko, waaye dooleem daa àggul fu mu mën a régler ñàkk moom asaka muurum koor. Moo tax ñu suñ borom wàcce ca déwén sa ni daganal farataal naa leen ci yéen ngeen di joxe asaka ci lépp loo mën a am ci am-am bu matee nangam ngeen cay joxe asaka. Kon asakay muurum koor ndekete moo jiitu asaka gii ñu war a waxtaane tey bi nga xam ne mooy génne nit ki ci ñàkk wala war naa jouer ab róor ba róor ba mën fi jële ak ñàkk. Xeetu asaka yi nag am na zakatu nuxud, zakatu zawra atijariya, zakatu thawra aziraiya, zakatu thawra alxayawaniya. Jëmmi naqd ñu naan ko kee, muy asakay kee, muy wuru sa xaalis. Wuru sa xaalis des ciy génne asaka, waaye kañ leen ciy génne asaka? Mooy boo ko amee tam mat nisab te moomeel ga nekk lu mat te dërëmu kenn dugg ci, mu nekk ci sa loxo ren ba déwén. Ren ba déwén mooy naqd bi firi kee, mu nekk ci sa loxo ren ba déwén te mat nisab. Xisruna dirhaman ak xasratu dara, xisruna dirhaman ci bu fekkee ne xaalis la, wala mi'ata dirham bu fekkee ne xaalis la, xisruna dirham bu fekkee ni fidda la, zahab la. Nga gis alquran nag moo wax ni dañ cee war a joxe asaka moom naqd. Walladina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fa bassirhum bi adabin alim. Jëmmi asaka joojooy nag at mu jot warees na caa génne bu fekkee ni li nga yor mat na nisaab bi lislaam soxla, fidda nekk mi ata dirham, zahab nekk xisruna dinaaran. Wa fil fidda mi ata dirham wa fi dahab xisruna dinaaran. Boo yoree xaalis lu tolloog 200 dërëm, boo yoree wurus lu tolloog 20 dinaar, booba asaka dana ca war. Waaye bu ci dee war da nga ciy génne rubu usri ngay génne, mooy kaaru fukkeel ba ngay génne ci xeet woowee di asakay naqd. Mbokk yi, asaka joojee xam nañ ni ulamaul fiq yi, fuqaha yi, ulamaul fuqaha yi ñoo ngi wax naan, fuqaha yépp ñoo ngi wax naan, li ci ëpp bokk ñoo ngi wax naan man ngaa jaxase ñaari naqd yi bu benn bi matut mën a wuutu moroomam. Xikma bi nekk nag ci asaka joojee moom asakay kee dafa mel ni dañ daan am bu njëkk wuru sa xaalis, waaye dañ ko daan rënk rek, daawuñu ko tasaare ci suñ biir ñu koy jariñoo, ba gis benn bitaala bu am ak ruqudul aswaq bu am ak xaraka iqtisadiya boo xam ne dem na ba dara yëngu tuutut, dem na ba ñàkk liggéey tas ci dëkk bi, marché bu doxul tas ci dëkk bi, économie bu yëngatootut sax ci dëkk bi, ndax monnaie bi ñu doon utiliser suñ biir dañ koo dem ba nëbb. Moo tax alquran di rëbb ñiy denc fidda wala ñuy denc zahab te duñ ko joxe, di leen rëbb, di leen tëkku ci mbugalum suñu borom subhanahu wa taala. Beneen asaka ci des muy ziraiya, wàll mbay. Asakay mbay gis nañ ni dafa nekk alal joo xam ne dañuy dàng feeñ ci biti, ndax ñaari alal a am, alal ju ne ci biir ak alal ju ne ci biti. Alal ji ci biti nag fuqaraa yi di ci teg seen bët te mënuñu cee am, ñooñee day waral ak iñaan aku xemmem, ba tax ñu ni kon asaka joojee nañ ciy génne asaka moom sarwa siraiya, muy am amu mbay. Am amu mbay nag dañuy wax ni bu matee xamsuuna wala bu matee xamsatu awsaq, bu ko matee xamsa aswaq, bu ko matee nañ ci génne asaka 600 kilos wala 6 barigo, bu ko matee nañ ci génne asakay murum koor wala boog asakay ju mag ji. Asaka jooju nag sun borom moo ni woon wa Aatu haqqahu yawma hasaadi yawma hisaadi wala tusrifu inna Allaha la innahu la yuhibbul musrifin. Na ngeen yëkkati asakay mbay joxe ko waxtu wa nga xamante ni ci ngeen góobe, bis boobee ci nga koy joxe. Waaye nag sëriñ bi nag boo demee ci majmu bu mag bi ñu dajale wasaaya yi, day mel ni dafa teqale ñaar yi, mu ni am na ci gox boo xam ne boo fa nekkee Asaka joojee boo ko dee bay, boo ko dee joxe, da nga koo war a bojji ba mu set nga doog koo joxe. Beneen gox ba ca des mu cité ci woon Waalo ak Kajoor, boo nekkee Waalo wala nga nekk Kajoor. Asaka joojee nag mooy asakay mbay. Buñ demee ba góob ko ba noppi, dañuy wàññi 10 sabaar, juróom-ñeent ya ki ko bayan moom ko, fukkeel ba sun borom subhanahu wa taala moom ko. Te fukkeel boobee yaa ngi koy jox ki ñàkk te nekk ci sa wet, ndegam amul ku gën a ñàkk te gën laa sori, ku gën a ñàkk te sori. Des koy joxe moom ziraaiya, danañ joxe ci dugub ak i xeetam, buñ ko bayee ba mu ñor danañ ko ci joxe. Li ñuy wax tàndarma, buñ ko bayee ba mu mata lekk ba wane ni lii jëm na ci yoonu xaay lekk gi jot na, dees na ca xayma. Kon ni ñu ko jàng Cheikh Khalil, dees na ko xayma, xaymakat yi dinañ ñëw xayma ko, ñu xool la ca war ci asaka ñu génne ko, bàyyiwaale ci xel bu demee ba wow na muy demee ak li ci picc yi war a lekk gee ci aju yëpp. Asakay raisin tamit day mel ni raisin rek ak tàndarma la ñuy génne ci xeetu asaka yi nga xam ne mooy fruits yi tan koy bay. Kooku tamit day mel ni asaka war na ca, ñu war ko cee génne, waaye lu dul tàndarma rek ak raisin day mel ni asaka warul ci yeneen fawaakiha yi. Ñebbe tamit day mel ni juróom-ñaari xeetu ñebbe fuqaha maliki yi nee nañ asaka dana ca war. Moom juróom-ñaari xeet yooyee ñu ne asaka dana ca war. Te nee nañ tamit bu ñuul bi mën nga koo jaxaseeg bu xonq ba, ak bu weex ba tey mën naa jaxasoog bu ñuul ba, ndegam kenn ka matut mën naa mottali ka ca des. Ba léegi tamit tool yi nga bay ci dugub ji ñu doon wax sànq, bu benn tool bi nekk Daarul Muxti matewul nisaab te yeneen tool ya nekk ci yeneen dëkk mate nisaab, tan bayandoo leen ci wenn nawet góobandoo leen, mën na noo mottalante ci seen biir. Kon ko fuqaha maliki yi jàngalee. Asakay jur xam nañ ni ci giléem la commencé. Boo amee juróomi giléem ñu ne na nga génne wenn gàtt bu ñuy wax jasaa ci xar wala ci bëy. Boo demee ba àgg ci 25 ba dugg ci 26eel, ñu ne kon bàyyi la joxe asakay xar wala ba gile bëy tey génne giléem ni lëmm di ko joxe asaka. Kon mbokk yi, beneen bi ci des mooy asaka dana war ci nag, waaye boo amee 40 nag la la asaka doog a war ci nag. 30 nag boog, boo amee 30 nag la la asaka di war. Boo demee ci xar wala bëy, boo amee 40 xar ak 40 bëy ci la la asaka di war. Kon noonu la asaka ji demee ci aywaaniya. Ñuy bëgg nag waxtu ne la ngay joxe di nekk jigéen, ndax kan koy jox mu ci man di am weneen yokkute bu ëllëgee mu mën a génne asaka. Kon ni ngay génne asaka. Mbokk yi, xeetu asaka yi dem nañ ba àgg si ci asaka joxañ ci tijaari yi lay dem, muy ci commerce. Commerce nag ñaari xeeti commerce moo am. Commerce boo xamante ni dañ koy tuddee ixtikaar, muy stocké di xaar marché bi neex nga jaay, mag ñi di ko wax dakar ci. Ak commerce boo xamante ni dañ koy tuddee mudir, muy idaara, day teg bambay tuut ta teew, loo ko jox rek mu jaay la. Ñaari commerce yépp des ci génne asaka. Commerce bi nga xamante ni lu ñëw nga jaay, dañuy wax ni bu at mi taxawee na nga xayma bikit bi, marchandise mi ci nekk ak comptoir bi, xaalis bi ci nekk ak bu kaye bor yi ñang ca wóolu ni danañ la fay. Nga xayma lépp génne ci asaka. Wala maa yi nag ñii ne na 200 dërëm, 5 dërëm, ñii ne boo amee 600 000 la asaka doog a war. Waaye 600 000 yi tamit bu fekkee mooy nisaab bi, des na xool tamit 200 bu ne ñu génn ca 5 dërëm. Mbokk yi, kii stocké di xaar marché bi neex, bu fekkee fiq maliki la, dana wax ni kooku asakaam saa yu demee ba jaay la mu stocké woon ci lay génne asaka, ak donte toog na fa ay ati at, benn yoon boobee la koy génneel asaka. Kon gis nañ ni daal am na keneen yeneen i gaay yu ni génneel, waaye ñoom seeni asaka duñ ko àpp ci at, duñ ko àpp ci at. Lu mel ne rikaz Alal jun suuloon ci dafnul jaahiliya lan ko suuloon, jaahiliya ñoo ko suuloon, Yàlla dox ngay gas fondation ba dajanteeg moom, kooko dana wax ne xumus ba lan war a génne, wala ganima goo xam ne dañ ko jële ci xare ba léegi tam kazalik, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi xumus. Mbokk yi, lii moo nekkoon xeetu asaka yi ñuy joxe ak seeni waxtu. Ñu ñëw njëkkante nag ci li nga xamante ni mooy dëggi dëggi nag thème bi, muy xeex bi asaka mën a xeex ak ñàkk ba jële ko fi. Ndaka la ñuy def ba asaka jëlee fi ak ñàkk? Ndaka la ñuy def ba asaka jëlee fi ak ñàkk? Mbokk yi, dawru zakat fi mukafaatil faqr, ban rôle la asaka war a jouer ba jëlee fi ak ñàkk? Islam dafa seetlu ni moom kat ñàkk mooy problème bi gën a rëy ci aqida doomu aadama, mooy problème bi gën a rëy ci jikko yi doomu aadama, mooy problème bi gën a rëy ci xalaatinu doomu aadama. Ñàkk da cee am jafe-jafe. Yaatabiru al islam yaatabiru al faqr min ahammi al muskilat allati tuathiru ala aqida wa axlaq wa sulukiyatin wa fikrin wa thaqafa al fard wal usrat wal mujtama wa dawla. Bi islam gisee ni nag ñàkk dafa am jeexintal bu rëy bu muy def ci pas-pasu nit ak ci jikkoy nit, ca la daal di jug taxaw nag jox ko yitte ju rëy, tegal ko ay dawaabit ak i xulul pour ñàkk googee man fee jug ba dootu fi am. Waaye nu muy def ba ñàkk googee jug fi ba dootu am, day taxawal lu ñuy wax zakat, muy asaka. Mu seetlu nag moom l'islam ni ñàkk am na benn xatar bu mu am ci aqida. Xatar bi ñàkk am, ñàkk danger bi mu am ci pas-pasu nit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kaadal faqr an yakuna kufra. Tuutee kon ñàkk rek, tuutee ton tuutee tee ñàkk rek du yóbbe nit ak weddi Yàlla. Kaadal faqru an yakuna kufra. Tuutee tee ñàkk yóbbe nit ak weddi Yàlla. Abu Naim solo na jële ci ak Anas Ibnu Malik. Abu Nuaym solo na jële ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhuma. Nee na Anas Ibnu Malik nee na saa yu ñàkk takkee ay bagaasam ni maa ngi jëm dëkk sàngam, wedd Yàlla ni ko jugal ñu ànd, dooma fi ba. Saa yu ñàkk takkee bagaasam ni maa ngi jëm dëkk sàngam, wedd Yàlla jug taxaw ni ko dooma fi ba, ndax yow foo dëkk ma ne ci sawet. Ida dhahaba al faqr ila balad xaala lahu al kufru xusni xusni mahaka, jël ma ñu ànd, xusni mahaka, jël ma ñu ànd, ndax foo jëm boo ma yóbbaaliwul balaa yàgg ma nekk ci sa wet. Mu nekk ayib ju rëy nag ban gis yonent bi alayhi salaatu salaam sax bonu ñàkk moo tax mu atif ko ci wedd Yàlla. Allahumma inni a'udhu bika min al kufri waaye wal faqri. Yàlla nga ma musal ci weddi Yàlla, waaye Yàlla nga ma musal ci ñàkk. Ñàkk baaxul. Wal faqru saynun li rijal. Ñu jàng muxtaaru adab. Ñàkk day ñaawal góor gu waroon a góore am dignité. Ñàkk day tax dignité googu mu xañ ko ko. Mbokk yi, ñàkk tamit dana yóbbee jeexintal bu rëy ba doomu aadama bi dootul amati imaan bu mat, waaye doful imaan lay am, imaan bu doyee di lay am. Ba imaanam bu doyee di googu ñàkk yóbbee ko, moo ko yóbbee ci muy jëf jëfi kàccoor ak jëfi naafeq bay sàcc alali jàmbur. Ñàkk dem na ba moom ñàkk jàngoro ji muy yóbbee société day dem ba al iqd wal karahiya wal bagda day feeñ ci société, muy iñaan ak bañante ak bedduwante day dem ba feeñ ci biir société. Waaye ñàkk day yóbbe société al axlaaqu sayyi'a, ay jikko yu ñaaw yu bon yoo xamante ni da ngay dem ba gis baadu niswa al faqirat ala irtikabi al fahisha huwa al maal Li mu'alajati faqrihim. Lenn ci jigéen ñi dañuy dem ba yóbbe jigéen ñi ñàkk, dañuy dem bay tàggoo toggoo seen bopp di wut carte boobee di leen may ñuy jëfandikoo jaay seen bopp ngir bëgg a am lun faje seenum ñàkk. Ñàkk lu am jeexintal gu bon la ci biir usra, mooy ci biir famille. Jeexintal bu ñaaw bi mu indi ci famille dem na ba tey lin xamoon mooy njiit famille ka fa mag mooy jiite, ka ndaw topp ci ginnaaw. Waaye famille yi ëpp tey ka am mooy jiite, donte moo ca gën a néewle ay at. Bu njëkk famille, baatu famille njiite ka daan yor, waaye tem nan dem nan ba ñàkk yóbbee na famille bi ka ca ëpp at gën caa bi jaaw, bu ñàkkee kenn dootu ko déglu te kenn dootu ko xaar. Kañ la fi woon rek ngay dégg ñu naan ko démb la fi amoon, ndax duñ ko tàggu, duñ ko yëgal. Mbokk yi, lii ñàkk am yóbbe nañu ko. Ñàkk yóbbiwaat nañu xañ ñu liberté gu sunu liberté bopp. Yóbbi ñu ba occidentaux yi di ñu utiliser, di ñu utiliser num ñu neexee, di ñu xëpp alal ju baree bari ñoom tubaab yi. Alal jooju nag ñu ñuy xëpp ngir la wommat ñu pour ñu toppi leen ci lan bëgg, ñu ànd ci ak ñoom di daganal lu lislaam araamaloon, ndax yëkkati gun yëkkati alal di ñu ko jox. Islamologue bi nuy logal du mën a jotal mukk lan ko jotal loo. Islamologue bu nuy logal du mën a jotal mukk lan ko jotal loo. Te bari waa na masala yoo xamante ni lislaam da koo araamaloon, te tey bari na ay ulama yu baree bari logal gun leen di logal moo tax ñuy daganal masala ya, te ñàkk iktifa u saati mooy amuñu lu leen doy ci seen dund moo leen yóbbee loolee. Mbokk yi, ñàkk daal lu yées la ci xeet wi. Bon bonam yii nag moo tax lislaam jug taxaw ngir xeex ko ci dooley asaka. Kon ñu ñëw ci nan la ñuy jaar ba asaka lijjanti nag problème mu ñàkk gii. Lislaam dafa gis ni asaka mën naa régler problème mu ñàkk, waaye ci kaw ñu organiser ko, ci kaw ñu organiser ko. Dafa gis ni ñaar ñoo am, al fuqara wal masakin am na. Kii dafa ñàkk, waaye ñàkkam gi li ko yóbbe mooy am ñàkk jumtukaay moo ko ko yóbbe. Am na ab liggéey bu mu jàng ba man ko, waaye jumtukaay yu mu am ba man koo liggéeyee amu ko. Mooy koo xamante ni nawoon yastatihu an ya'mala wa yaksiba wa yakfa nafsahu bi nafsi ka saani wa taajir wa zaari, walakin yanqusuhu adawatu sunaa aw rasa mali tijar aw day'a wa alat al xars wa saqi. Kii moom am na dooley mën a liggéey, xereñ na ca lool, ubbi na atelier di liggéey, mel ni am menuisier bois la wala menuisier métallique, waaye machine ba muy liggéeyee da koo mënta jënd ndax machine wa dafa seer, ba tax ñu tudde ko ab faqiir, mu bokk ci fuqaraaw yi. Kookee bu doon yëkkati asaka danañ ko jox asaka, ndax moom faqiir la, ci fuqaraaw yi ñu war a jox asaka ci la bokk, ndax dugg na ci aaya bi. Waaye lislaam day gis ni nag buñ organiser asaka ja duñ ko jox xaalis, dañuy ñëw ci atelier bi ni ko loo manquele, mu ne man de ay machine laa manquele, nangami machine, lu machine yay jar, mu ne temps, ñu yëkkati ci xaalis asaka gi ñu waroon a yëkkati liquide jox ko, dem jëndal ko ay machine, indi ko ba ci atelier bi ñu teg ko fa. Kenn ngoog. Waaye nag ki ci des mooy commerçant bu nekk ci biir palaasam, yor bikutu mbagg wala table bu ndaw di jaay, faqiir la ndax amul lu ko doy. Buñ génne woon asaka dañ ko koy jox, waaye duñ ñëw ci moom pour l'islam man fee jëlee ak ñàkk ci asaka, duñ ñëw ci moom yëkkati xaalis liquide jox. Dañuy ñëw ni ko yan bagage nga soxla pour sa liggéey mën a dox. Mu ni bu ma am, boo leen demoon ci grossiste bi jëndal ma fa nangam ak nangam ak nangam ak nangam, bu déwénee ma bokk ci ñuy génne asaka. Ñu yëkkati xaalis boobee dem yóbbu ko ca grossiste bi, jëndal ko ci lim ci soxla lépp, ñëw defal ko ci biir palaasam. Wut nag benn luñ na muraqaba, benn commission buy saytu loolu, mu ñuy toppal gaa yooyee. Baykat bi moo ngi bay, waaye li muy bay balaa diwin li muy bay jeex.
Xam nga kookee warees na ko jox asaka ndax amul lu ko doy. Ni ñuy def ci buñ génnee asaka ji ba asaka ji mën koo xeex, ni ñuy def mooy dañuy ñëw ci baykat bi ni ko yan jumtukaay nga manqué pour mën a bay lu doy. Mu ne man de bu ma amoon oto bu ñuy bay muy tracteur, am nangami surga, am carburant nangam, dinaa bay lu yéem ñépp ba bu déwénee ku génne asaka ma génne lu ko doublé. Kooku tamit ñu jëndal ko jumtuwaay yooyee mu soxla. Ñu dem ci sàmm bi, mu ngi sàmm waaye li muy sàmm ba léegi tamit teewu koo nekk faqiir. Ñu laaj ko ñaata jur buñ la ko joxoon balaa déwén da nga bokk ci ñuy génne asaka, mu ni temps, ñu jënd jur gu toll naa ne jox ko ko. Keneen ki ci des kii ñii moom kon ay fuqaraa ulan yu mën a liggéey, ay fuqaraa yu mën a liggéey. Ni ñuy def mooy fexe ba seen liggéey yooyee ñu waajal leen waajalin wu am solo, jox leen ay jumtukaay yu doy ñu liggéey ba bu déwénee day bokk ca ñay joxe waaye du bokk ca ñani jox. Beneen faqir bi ci des mooy faqir boo xamante ni moom suñ boroom a ko bind mu am ak làgge ba munta jug di liggéey. Faqir la boo xam ne làgge da koo am, lu mel ni ki way soox yi, silmaxa yi dul gis ak ñi mage lool ba amatul kàttanuk liggéey. Ñooñee bu boobaa na ñuy def mooy wutal leen raatib boo xamante ni ci rawaatib yi, salaire boo xamante ni dawriyan lay doon. Dañuy yëkkati ay salaire benn ñu tënk ko ci weer wu ne ci xaalis asaka gi naroon a séddale ay téeméer téeméer di leen ko jox ak i junni junni di leen ko jox. Dañuy wut benn bayti maal boo xamante ni dañ koy organiser teg ko weer wu dee ñun leen li ngeen di dunde seen kër temps la, bu ñëwee ñu jox leen ñoom ñëpp kenn ku ne la nga war a am ci sa dund. Boobaa dootuñu gisati mukk ci mbedd mi benn way laago buy tàllal loxo ngir am lum dundee, ndax teg nañ leen ci condition yu am solo. Waaye keneen bi ci des mooy kii de faqir la, am na doole waaye amul mécc, am na doole waaye amul mécc. Kooku nag dañ koy woo laaj ko ban métier la am, la man, ak ban métier la bëgg a def, mu wax ñu ko. Ñu tàggat ko ci métier moomee ba man ko manin wu wóor wu am solo, xereñ ko lool ba génn ba ñépp xam ni métier bii mën na ko, ñu financé ko nag mu dem liggéey. Te xaalis bi ñu koy financé ci xaalisu asaka ji lay génne. Kooku mënees na caa taxaw kon ba fexe ba moom moomee dootul génn ci mbedd, nekk magum jëmm, am doole, am kattan, di laaj kenn te war a jug nag di joxe, kooku dana ci bokk. Waaye nag lii ñu wax ni ci la asaka mën a jële ak ñàkk, fexe ba kenn ku ne ñu taxe wala fa nga nekk munta am mukk lu dul asaka ji dañ koo nose, dañ koo nose. Nose gi rek lan ko mën a nose ba tax mu mën a xeex ñàkk. Li ñu gën a jege tey pun xooloon yoonu murit, Serigne Sidil Muxtaar Yàlla na fi yàgg tànd ko wér, bu waxoon ni yoonu murit gépp nanuy joxe seen asaka nan koy indi, képp ku di murit tey génne asaka, takwin benn ay lijaan, ay lijaan lay takwin, former ay commission yoo xamante ni ñaari commission lay doon. Commission buy dajale asaka ji ak commission boo xamante ni ñooy jàngati ji ñan ñoo yeyoo asaka ji. Luj na bi ñoom la amoon ci dawla islamique bu njëkk ga moom la ñuy indiwaat, mooy di yónni ay nit ñuy dem di dajale asaka di ko indi ci Amir bi, Amir bi xoolaat ñaka yayoo mu jox leen ko. Gaa ngi Sëriñ Sidi Muxtaar day wut benn luj na boo xamante ni luj na bi fexe ba luj na bi nekk lu tas. Sëriñ Saalix Touré ma nekk Thiès mu teg ci loxoom benn luj na, képp ko war a génne asaka ca Thiès nekk murit teg ko ci loxoom Sëriñ Saalix Touré. Sëriñ Saalix am na beneen luj na bu ne ci wetam nga xam ne moom ñooy tawziya, ñooy séddale asaka yi.
Te fekk na booba ñoom avant ñoo séddale asaka yi ay xubaraa u lan, ñu am expérience lan ci kan moo yeyoo asaka ak kan moo yeyoowul asaka. Ñee tamit di nekk luj na bi dajale asaka ji ay xubaraa u la ñuy doon, yan alal lan war a génnee asaka ak seeni nisaab ak yan alal lan warta génnee asaka. Nga xamante ni du nekk yaama neex la ñuy tànnee lijaan yi, waaye dañ koy teg ci cadre xam-xam, day am benn miyaar ak i maqayis yoo xamante ni ci ni takwin lijaan yi. Bu ko defee xaalis boobee di ñëw, ni ñuy def nag ba xaalis boobee mën fee jële ñàkk, dañuy daal di amal ay masaania, ay industriel, ay usines yoo xamante ni ci xaalisu asaka bi ci la ñuy defar ay usines. Thiès, Serigne Salih Touré hafizahullah wa raxaahu am na luj na bu nekk ci wetam, dajale na asaka yi ba asaka yi daj, ñu xam ne nangam moo fi ne. Waaye luj na tawsi bi tamit ñëw na xam ne nangam ci Thiès ñoo yeyoo asaka. Xaalis boobee ñu jot a dajale, ñu jël ko ubbi ci benn usine bu mag, ña yeyoo asaka ñu jël leen embauché leen ci biir usine bi. Te buñ leen yëgal ni seen xaalisu bopp la, dañ ciy liggéey, weer wu dee ñu fay leen, usine bi taxaw taxawaayu waqf. Bu déwénee ñu xool ni usine bi yokku na, ndax am na bénéfice bu yaatu, ñu yokk salaire fuqara yooyee doon liggéey ci biir, ñu yokk seeni salaire ndax ñoom ñu gaaw a mën a bokk ci ñuy joxe asaka te génn ci ñi ñuy jox asaka. Ndax dafa am fuqaha yu baree bari danoo wax ni faqir bi boo ko dee jox asaka da nga koo war a jox lu ko doy diirub dundam, da nga ko war a jox lu ko doy diirub dundam. Ndax loolay tax bu ëllëgee nga seeti keneen joxaat ko lu ko doy diirub dundam, kii nga joxaat ko lu ko doy diirub dundam. Waaye ñàkk dégg gin ñàkk dégg asaka dëgg ak rôle bi tax na asaka moom 2000 francs, 10 000 francs, 20 000, 20 000, nga xam 3 millions yi moom ci jumaa ji la ñuy ñëw ñu julli rek sàppe, ñu topp sàppe yi, kenn ku ne ñu jox la aslëf ngay sant ko gërëm, te fekk yow li la jox ndekete yoo ci sa àq la, jërul sant jërul gërëm. Bokk na ci ñi buñ amalee ay masaania, ay industriel, amalaat tamit ay muassasaat tijariya, yeneen domaine yoo xamante ni ci mbirum commerce lay dox. Ci lijaan yooyu ñu formé woon pour ñu mën a lijjanti asaka yi war koo séddale, lijaan yooyu ñooy taxawaat amalaat yeneen société yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu commerce. Ñaniy jox liggéey ba nag ñu muy doon mooy fuqara yee woon a jox asaka, xam nañ leen ba noppi, ñu jox leen nag, tàggat leen ci commerce ba man ko, ñu jox leen ay place ñuy liggéey. Te buñ leen gëmloo ni yéen a ko moom, ndax buñ leen gëmloo ne yéen a ko moom dañ koy lekk, te boobaa lan bëggoon mu jouer ko du ko jouer. Xanaa xamoo leen Sénégal am na kër guñ fi tabax ñu naan ko baytu zakat, bu yàgg lan ko fi tabax, jamonoy Abdou Diouf lan fi tabax benn kër boo xamante ni baytu zakat ca Dakar, dajale asaka dong nga ko taxoon a jóg. Ñàkk nose ak ñàkk organiser asaka ji moo tax baytu zakat booba tey xam nga lu mu doonam, benn centre boo xamante ni dongo daara bu daw fa lañ koy tëj ngir jéem koo xañ njàngum alxuraan ak la ca aju. Te baytu zakat moo taxoon a jóg kër googee. Te tey baytu zakat boobu ci turu lislaam lañ ko tabaxee woon, te tey mu ngi ci loxo yi ñoo xamante ni sax gëmuñu Yàlla far. Kon asaka ji dañ ko war a nose, buñ ko nosee rek dana daal di nekk nosin wu wér. Asaka nag ban ko nosee, dawru zakat fi majra taarix, rôle bi mu joué moom asaka ban ko nosee, rôle bi mu joué. Sidna Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu bi mu nekkee amirul mu'minin dafa nose asaka ji, di joxe asaka, di joxe asaka, di joxe asaka ba gisatul kenn ci àdduna bi, ci bii ab ba mu nekkoon, environnement ba mu nekkoon, gisatul kenn ku fa yeyoo asaka.
Muy yónnee naan doxal ma ci dëkk bi, dama laajal ñi mat a denc te dencaguñu ak ñi amee bor te mat koo fay. Ayna naakihun wal ghaarimun, ayna naakihun wa ayna al ghaarimun. Ay ana ñi mat a denc te dencaguñu, kaay leen ñu jox leen ci alali asaka ji ngeen génn ci célibataire te dem denc. Ana ñi amee bor ban sonal leen ci seeni bor, kaay leen ñu jox leen ci asaka ji ngeen fay seeni bor. Lii ak nose moo ko waraloon. Ñu dem ba jamono gisatul asakay mbay, kenn kun mën a jox asakay mbay, muy jël asakay mbay yi mu doon dajale di ko yóbbu ci àll bi, di ko wesaare ci àll bi, ndax picc yi di ñëw di xewloo dugub ji ak mboq mi, ndax nose gu nose woon asaka. Mbokk yi, kon lii mooy tomb bi ñu doon waxtaane, muy asaka buñ ko nosee dana mën a xeex ak ñàkk bam jógee fi. Nose gi nag manees na koo def ci jullit yi ñoo koy def, yoonu murit gii jigéen ñi lool. Wax naa ci li ma la wax sànq, buñ fexe woon ba nose asaka, ñi ñàkkate ci yoon wi yaakaar naa dootuñu bari. Ñi ñàkkate ci yoon yi dootuñu bari, te joxe addiye dana daal di yomb taalibe yépp, ndax yoon wi yoonu joxe la. Waaye boobaa am liggéey dana fi yomb, joxe addiye dana fi yomb, doylu dana fi yomb, njàng mi tamit dana fi yomb. Foofu dañ fay xawoon a am lu tëb, mooy fuqaha yi tamit wax nañ ni asaka buñ ko organisé, donga daara yi ne ci biir daara yi di jàng des leen organiser ñoom tamit. Kii jàng ci daara yi Sëriñ Abdourahman, kii maqamatul hariri la soxla wala soxra la soxla, waaye amul moyen nu jënd ko, ci xaalisu asaka ji la ñuy jël jëndale ko ci ay téere, jëndal ko maqaama, jëndal ko yeneen suruux yoo xamante ni ay suruux maqaama la yoo xamante bokkut ak benn sarxa bu ndaw bi. Bu ko defee muy jàng tey gëstu ba bu ëllëgee mu mën a jariñ xeet wi, ndax asaka day jóge ci wax way am yi dellu ci way ñàkk yi. Ba léegi tamit fuqaraa yi ne ci biir daara ji, dongo yi ne ci daara ji, ni leen di taxawoo ci téere, noonu la ñuy organiser asaka ji ba mu taxawal leen ci dund, taxawal leen ci nekkuwaay, mooy fan yi tëdd la ñuy dund ba seen environnement boobu bépp am lam xamante ni moom la war a am, ba dara du leen gàllankoor seenum njàng, ndax ñoom ci doomi société bi lan asaka ji daa war di génne ko ci ñoom di delluwaat ci ñoom. Kon gudd gàtt daal mbokki taalibe yi, lii lan façon yéene joxal ko mbooloo mi di muassasatul Wafa bi huquqil iman. Ñuy ñaan Yàlla nag mu nangul ñu ko ci barke weeru koor bi sëriñ bi naan naajeytu rabbi bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadan. Ci barke weeru màgg woowee Yàlla ñu ko suñu borom nangul te defal ñu ko ci suñu misaanul azanat, te daray ngistal ak daray gis suñu bopp Yàlla bu mu ci am. Mbooloo mi suñu borom dëgëral leen, defal leen ay ndami ndam. Yàgg nañ di leen topp ay ati at ci ginnaaw, yàgg nañ di leen topp. Yal na Yàlla gën leen a dëgëral te gën a taqiq seeni amal yépp ba mu dëppoo ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Gueye ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey, te mu jëm ci dawru zakati fi mukafahatil faqri, muy ni nga xam ne noonu la azaka mën a xeexe ak ñàkk, te nga andi ko ci gën jaa mati andin nu ko ci ne ko suñu borom subhanahu wa ta'ala farataale, ak ni nga xamante ni noonu la ware, ak ñi mu war, ak kañ lay war, ak buñ koy génnee ni ñu koy génnee, ak ñaata lay doon, ak ci lan lañ ko war a génne. Loolu lépp nga leeral ko. Kon ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu yokk sa xam-xam te guddal sa fan, te yëngu yii nga xamante ne yéen ngi koy yëngatu ci biir muassasatu Tanwir boobu nga xamante ne moom ngeen nekk foofu ci Thiès, yëngatu yooyu Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa ta'ala nangu. Kon xam naa ne bala ñuy ñëw ci laaj rek, ndax xam naa ne am na laaj yu xaw bari yu fi nekk, dañuy wax rek suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci internet bi, ku dugg ci Al Wafa Daaru rek, maanaam ci bu demee bu dem ci YouTube bi, soo tàppee Al Wafa Daaru insha Allah, bu la neexee sax nga tàppee Al Wafa Daaru 2015, soo ko tàppee rek da nga fekk waxtaan yi nga xamante ne jàll na. Bu dul yëpp tamit yi ci ëpp moom dugal nañ ko foofu, da nga ko mën a seetaanaat wala nga mën koo dégluwaat foofu noonu. Naka noonu tamit Bichri TV moom boo fa duggee tamit waxtaan yëpp dugal nañ ko foofu. Al Azhar touba.com boo fa duggee naka noonu.
Touba Vision naka noonu, Bawal Média naka noonu. Kon site internet yooyu ku ci dugg rek da nga mën a toppaat waxtaan yi nga xamante ne moo fi jàlloon. Même sax bu fekkente ne at yii ñu weesu la, waxtaan yu ci bare bari da nga ko fekk foofu, mën koo toppaat ni nga xamante ne noonu ko bëggee. Bu dee ci télévision yi tamit, Al Mouridiya, Al Azhar Touba TV, Lamp TV, Touba Média wala Darou Mousty TV, yooyu tamit incha allah am nañ yéene jàllale waxtaan yi nga xamante ne moom la ñu amal ci béréb bii nii. Bu dee ci wàllu rajo yi, ñu fàttali ne Darou Mouhty FM ñoom bis bu nekk waxtaan wi en direct lañ koy def. Bu fekkente ne RTS Touba Mbakel tamit 10 heures ci suba wala 22 heures ci guddi, ku ko jàpp mën ngaa dégluwaat waxtaan yi. Bu dee Benno FM 15 heures muy ñetti waxtu ci bëccëg, ñoom moom la ñuy teg waxtaan wi. Bu dee Walfadjri 18 heures, ñoom moom la ñuy teg waxtaan wi. Al Azhar Touba Média ñoom 15 heures ci bëccëg muy ñetti waxtu ci bëccëg wala 22 heures 30 muy fukki waxtu bu tegalee fanweeri minute ci guddi, ñoom heure boobu la ñuy teg waxtaan wi. Naka noonu tamit bu dee Sud FM wala Lamp Fall FM wala Jant bi FM wala Diso FM wala RFM, rajo yi yëpp ñu ngi ñuy jàppale ci jàllale waxtaan yi ba mbokk yi mën cee jot ni nga xamante noonu lañ ko sàkkoo. Naka noonu tamit Ñaaxeen FM ñoom en direct lañu def waxtaan wi te tamit danañ ko tegaat. Kon daal bu fekkente ne tamit ci réseau yi la, réseau yi nga xamante ñoo nekk diggante Darou Mouhty ak Touba, réseau yi yëpp moom tamit ñu ngi jàllale waxtaan yi. Kon organe de presse yi yëpp, jàllalekaayu waxtaan yooyu yëpp, jàllalekaayu xabaar yi nii, ñoom ñëpp ñi ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa ta'ala fay leen ci jàppale gi nga xamante ne moom la ñuy jàppale ba mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën a jot ci waxtaan yi nga xamante ne ñu ngi cay amal ci béréb bi ci anam gi nga xamante ne noonu lañ ko bëggee. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Moustapha Guèye rek ci tënk bu gàtt, su ko defee dana def mu def ab taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom la Serigne bi doon waxtaane. Xam naa ne ñu fàttali rek ne ba tey tamit bu dee ci télévision yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew di ñu siiwal Diaspora TV yi, ñoom tamit ñu ngi jàllale waxtaan yi nga xamante ne moom la ñu amal ci béréb bi nii. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Moustapha Guèye, su ko defee mu indi ab taxaw seetlu rek bu gàtt, ñu door a ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo ñu ci waxtaan.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina Muhammadinil makiin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi bu baax, di nuyu mbooloo mi nga xam ni mooy taxawee jotaay bi ci liggéey bu rafet ak sonne guñ ko sonne ak ittewoo guñ ko ittewoo. Mu mel ni mbooleem luñ ci mës a jàllale rek nit jariñu na ci. Ñu ñaan loolu nag Yàlla na leen ko Yàlla nangul te làqal leen ko fa yàq eggut. Mu mel ni sëñ bi li mu doon wax waxtaane léegi lu ama am solo la ci lislaam, te mooy nu lislaam di def ba jële fi ak ñàkk. Mu mel ni suñu boroom bi mu bindee suñu yonent bi, bi mu bindee Adama alayhi salaam, bind sunu maam Hawa ci wetu càmmooñam. Day mel ni bu doon koy sonn ci saa bu bëggee mbindeef ñëw ci jamono mu jaar fam jaaroon ci Aadama, kon day mel ni loolu dana diis ci moom. Waaye mu def ci suñu maam Aadama lu suñu maam Xawa mënta ñàkk, def ci suñu maam Xawa lu suñu maam Aadama mënta ñàkk. Ci biir loolee nga xam ni nag kenn mënu koo ñàkk ci sa moroom, suñu boroom jaaral ci coobareem ba ni mu bëgg ñi mu bëgg ñu ñëw ci jamono yépp di ci jaar. Loolee waral nga toog ba yàgg benn réew ñu wax ni seen population bi ñu amoon ci 2012, bi ñëwee ba 2014, bu ñu amoon ci population 13 millions, léegi yokk nañ ba ci 14 millions ak yu tegal. Mu mel ni noonu suñ boroom jëfandikoo woon ci suñu maam Aadama ngir mbindee fi ñëw ci jamono. Day mel.
Ci xeet woowu la bëggoo nit jëfandikoo ko ci wàllu azaka ngir ñépp nekk al aghniya. Te mooy mu jox ñenn ñi, lu leen doy ba ëpp leen, waaye ñooñu nekk ay jottalikuwaay yu muy jaarale li muy jox ci ñeneen. Mu mel ni niñ nangoo lu njëkk lii ci diggante suñu maam Aadama ak Awa, buñ ko nangu woon noonu ci wàllu azaka, kon day mel ñëpp ay woomal la ñuy doon. Waaye nag dafa mel ni ñi ëpp ci ñun dañoo wax ni suñu borom lii moom nanguwuñ, lii moom nanguwuñ ko. Te mooy alal ji nga ñu jox dëgg la, xam nañ ni yaa ñu ko jox, waaye nag am maa jëmmi nag nga ñuy digalaan ñu ciy joxe, ah loolu moom dana diis ñun. Te mooy la alquran doon wax ni yaarifuuna ni'matallahi summa yunkirunaha. Xam nañ ni Yàllaa leen jox xéewal yi, waaye nag nanguñu ko delloo ci li leen Yàlla sant. Ni nga xamee ne Yàllaa leen ko jox mooy milliardaire bi nekk ci famille bi, bu xoolee ci famille dina ci xam ku ko ëpp ay at fuuf, ëpp ko am xel fuuf, waaye it gën koo sonn ci liggéey te Yàlla jox ko li mu ko jox. Kon war naa xam ni li ko Yàlla jox coobare suñu borom moo ci ëpp. Loolu nag mu xam ni coobare suñu borom boobee joxu ko ko rek ngir moom képp, comme la mu doon wax wa amal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fa yaqulu rabbi akrami. Day beru ci ab ruqam rek ni man la suñ borom teral, man la jox teraanga, waaye ñeneen ñi nga xam ni maak ñooma bokk juddu gënuma leen ci dara, suñu borom seetaan leen, kon suñu borom daree na toroxal, man nag duma fekk ko Yàlla toroxal ma dem yëkkati. Day mel ni dañoo jàkkaarloo ak suñu borom waxante ak moom. Mu mel ni sëñ bi indi na fi ay solution yu leer yoo xam ni buñ ci dellusee te jàngat ko bu baax te jéem a tegu ci yoon woowu, kon day mel ni ñàkk dana fi jóg bu baax a baax a baax a baax. Kon daal ñi ngi soññee ci bind bi ñu jàngat ko bu baax a baax te jéem cee tënku seen kem kàttan. Kon jàpp naa ni azaka dina jouer rôle bu mag a mag a mag ci xeex ñàkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk mi sëñ Fallou, Oustaz Fallou Guèye, ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, di rafetlu waxtaan wi, di ñaan sunu borom mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Mawdu bi niñ ko doon séentoo, waxtaanal nga ñu ci lu kawe suñ jot. Azaka ni nga xam ne ni la mën a taxawee ngir xeex ak ñàkk, muy lu am am solo, te ñàkk li nga ci wax muy loo xamante ni wal iyaazu billahi lu metti la, ndax gis nga ni ko yonent bi nuróole ak yim ko dendale minal kufri wal faqri wa azabil xabri. Kon day wane ni ñàkk baaxut. Sëñ Moussa ko wax ni ak ñàkk bon ci waaju baax day tas këram xolam di jaax, daa ceeb bu tey ngay añalaax jaaxal na mboolem xarnu bi. Cheikh Ibrahima Diop almashari wax ca ni zamanuna hada zamanu dirhami man lam yanal fa innahu lam yukrami. Ku ami junni judduwaat di buur fëri, ku ko amul ñu ber la, loo gore gore, loo wax ñu weddi, loo defar ñu yàq, loo jaamu jaamu Yàlla ruus ni séq. Def naa kon xaalis am na solo trop, kon Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kii dafa doon laaj mu ni commission bi nga xam ne jàpp nga ne ñoo war a laaj asaka, ndax buñ leen jëlee di leen laaj loo asaka mbaa duñ ko lekk?
Jërëjëf sëriñ bu baax bu sell bi. Commission bi ni fal pour ñu lijjanti alali asaka ji, commission boobee dañ leen di tànn, tànn yu ñuy waxoon naa day am mixyaar, day am ay nattuwaay yu leen di natt. Dañuy nekk nit ñu maandu booleeg doylu lool, ñu fekk leen ci ay condition yoo xamante ni condition yu am solo la. Waaye duñ fekk waa joo xamante ni moom dëgg Yàlla tollagut fi muy dajale rek la tollu, amagut as lëf, moo ngi doog a samp kër, yor soxna su ndaw soo xamante ni moo ngi ni taxaw tikk, am lu mu koy laaj, ñu jël di ko ca boole. Dañuy def fexe kay ba ñani ber ñan koy fal nekk ñoo xam ñu amuk doylu lanu, ñu am xam-xam ca loola la, ñu am ak maandu te la, ñu fal leen ba noppi nag teg leen ci ay conditions yu leer yoo xamante ni la ñuy jëlee ci alal ji ñu leen ciy fay ci asaka ji danañ soxlaal liggéey ba, waaye duñ soxlaal duñ ca lekk.
Kii nee na ginnaaw bi ma rafetlu waxtaan wi, damay laajte ana kan moo war a génne asaka. Waaw, maanaam ki nga xam ne nag maanaam ki ko joxewut Lan mooy atteem ki nga xam ne xaj na am na ko, mën na ko, waaye nangu koo joxe?
Jërëjëf, jazakumullah. Laaj na laaj bu am solo. Asaka dana wax ni bokk ci hukm, bokkul ci hukmu taklif ci fiqh malikiya, ci hukmul wadi'iyya ci la bokk. Hukmul wadi'iyya nag mooy atte boo xamante ni ku am lu mat nisaab, moo xam mukallaf nga, moo xam doo mukallaf, asaka war na la. Moo tax ñu ne alale jirim yi ñu leen dénk sax, dee leen ci commerce ndax asaka bañ ko lekk. Sallallahu alayhi wasallam wax na loolu, dee leen ci commerce ndax asaka bañ ko lekk. Kon day mel ni xale ak dof sax, fuqaha maliki yi ne dof sax alalam bu matee nisaab, kilifam gi nga xam ne mooy waliyu bi, kooko dana ci génne asaka ndax moo yor ay mbiram, da ciy génne asaka. Kon asaka mukallaf ak ku dul mukallaf, kamat nisaab rek te daray kenn newul ci alal ja, moomeel gu mat sëkk, nisaab bu mat sëkk, kookee la ñuy génneloo asaka. Koo xamante ni nag am na alal te génnewul ci asaka, kooko rëbbug Yàlla mu ngi koy wër. Ku ne waa Aatib Ibnu Abi Saalab, Alquran dañuy nettali ñàkk a joxe asakaam yóbbe na ko musiba. Wa minhum man ahada Allah la in atayna min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakuna min as-salihin, waaye falamma ateehum min fadlihi baxilu bi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawna bima axlafu Allah ma wa'adu wa bima kaanu yaksibun. Kon benn tegtala ngoog, képp ku dul joxe asaka daal, kooko lislaam mu ngi lay rëbb ndax dalaa jàppe nga nekk murtad. Kon na Sidna Abu Bakrin Siddiq doon xeex ca xurubu ridd, xar bu ridd ba mu doon xeex ngir ña bañoon a joxe asaka rek, muy xawaari juun yi, ñoom la doon xeex pour delloo siwaat leen ñuy joxe asaka.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na ku am yaata at, maanaam ku am ñaata at a yeyoo asaka, maanaam mooy yeyoo ñu war koo jox asaka, ndax mag lay doon mu màggat, ndax jigéen, ndax ndaw, maanaam kun ko war a jox ci bu doon dañ koy tënk ci ay at.
Asaka moom dana wax ni nan ko jox faqir. Faqir mooy koo xamante ni wala miskin, wala ñu jox ko al amilin, wala mu allafa qulubuhum, wala gharimin, wala mu dem fi sabilillah ak ibn sabil. Jëmmi bu fekkee ne jëmm yin koy jox kooko moom dana wax ni la ca gën na nekk ku toll ci waxtu liggéey, toll ci doole joo xamante ni boo ko joxee asaka dana ko développé wu ba bu ëllëgee mu mën a jox keneen asaka. Nekk borom doole joo xamante ni nekk na, mën naa nekk mag, waaye bu mu nekk xale ba mu ëpp, waaye bu mu nekk mag gu mage tamit ba mu ëpp. Ndax waxoon na ni mag mu mage mi li gën ci asaka ji mooy ñu organiser ko, fexe ba di ko jox lum dunde par at mu jot moo ko njabootam.
Kii mbokk mi da doon laaj mu ni dafa yoroon 200 000 francs, Yàlla dogal mu liggéey ci 8 weer am ci bénéfice bu bari, waaye foofa itam la commerce ga yam. Mu doon laaj ndax comme loolu mu jot a liggéey ak lim ci am ci bénéfice, ndax asaka war na ci wala du ci génne asaka.
Jërëjëf, jazakumullah. Sëriñ bu mag bi dani woon tamaamu awlin wa tamaamu nisaab adamu naqlin saa tamaam. Loolu ñuy wax ci tasawudu si xaar. Tamaamu awlin, at ma day mat, nisaab ba day mat, nisaab ba bu matee te at ma matut, asaka waragu ca.
Jërëjëf sëñ Fallou Gueye, ñu lay sant bu baax. Laaj yi bari na, waaye rek ni ko olof yi waxee, dañ ci am suñu jëwriñ yoo xamante ni dañu leen a bëgg a jox ñoom itam ñu feeñal ci seen yéene.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu Sëriñ Fallou Gueye mi doon waxtaane mbiru ponk ba am solo boobu ci lislaam di asaka. Di nuyu mboolem mbokk yi fi daj, mbokk yi li fi nekk yëpp, ak ñi ñuy déglu fi ak fi ñu mën di déglu. Ponk bi lii mu doon waxtaane day lu am solo loo xam ne man bokk naa ci ñi am expérience, ndax dund naa ko, gis naa ñu ko dund. Asaka nin ko war a gëmee dañ ko nee gëmewut. Danoo war a gëm ne jullit bi bu amee 20,000 da cee am 500 yu muumut, ku ko moom Yàlla, te dana ne joxal ma ko diw. Te Yàlla moom kat bu fàtte ne moo la joxoon alal ji. Suñ ko gëmee woon noonu, Yaakaar naa ne dana ko fonk, dana ko jox àqam, waaye asaka joxuñu ko àqam. Nañ ko jox àqam buñ bëggee dem. Lii mu wax dëgg la, man lu ma xam la, lu ma mën a waat la. Asaka man gis naa ko, ma xam ku wér, mu tàmbali liggéey, yor lu mat 10,000, waaye gëm na asaka, liggéey ca ba matum at, mu génnee asaka ja dem jox ko kilifa gu mat kilifa, ko xam koo xam ne xam nañu ñoom ko war a jox, kookee joxel ko asaka ja. Lam yoroon matu 10,000 matu ko de, waaye Yàlla dogal na muy dem ba génne 3 millions yi asaka, 3 millions yi asaka dem na ba génne ko. Loolu koo def ko lu Yàlla, ab xam-xam defu ko, ak muusteem defu ko, ñi mu doon liggéey loolu gis nañu ko gën a muus fop. Bu dee xam-xam ñu ëppale ko, waaye gëm gëmoon asaka rek Yàlla ko suñu borom defee la loole. Seet leen lii, yor lu mat 10,000, dem ba génnee asaka yi 3 millions teg fële. Loolu gëm asaka moo ko mën a may nit, te suñu borom du juum. Te man gis naa koo xam ne ñooñu xam ne suñu borom dafa lim ne ñoo war a lekk asaka. Gis naa koo xam ne dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo war a génne asaka ci fañ dëkk. Ibnu Sabil defe naa ci ñi ci mujj la. Yàlla dogal mu tukki dem ci dëkk yor ay millions. Li may wax de lu ma mën a waat la. Def ko ci saak. Saak ba ñu sàcc ko noonu lépp ak ay kayitam bee wayaasam ak lépp. Ana kooka xanaa Ibnu Sabil daal na ñëw. Suñ borom ba mu koy lim moom xamutoon ne ni loolu la, xamutoon lii dana am. Waaye Yàlla moom lu mu dogal nag, lu mu rëdd, dañ caa war a jaar, dañ caa war a jaar te bañ ko teggi. Asaka nañ ko fonk te jox ko àqam. Te lii sëñ bi wax, ku yor lu tuuti rek lu bare ci yem. Bul nekk ne bul jàpp rek ne da ngaa war a nekk ba am lu bari. Xam nga kooku yoroon lu mat yorul lu mat loo xam ne lam yoroon mat 15 ca déwén sa ba mu koy génne bareegul, waaye daa gëm rek def ko. Waaye gis nga la ci Yàlla def. Kon nañ gën a fonk asaka bu baax a baax. Tey mooy tandi ko nag safaan ba muy riba. Riba moom day mab alal ji, da ko yàq. Nañ ko may tandi ko. Banque yi nuy gaaral xaalis bi yépp riba la. Kuñ ko naatalal ba nga jël ko tamit na la wóor ne rek fa muy jëm du gën. Kon nan fonkaat asaka bu baax a baax a baax. Kàddu yooyu rek laa ci bëgg na dugal. Ndagam ponk bu mag ci diine la. Sun borom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci lim ci wax: umirtu an uqaatila naas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakat. Xam nga ne kon ndagam Yonent bi ne dañ maa digal ma xeex ak nit ñi, yor ngaa ne di xeex ak ñoom bañ gëm ne Yàlla képp mooy buur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko Yàllaa ko yónni, taxawal julli, di génne asaka. Bu ñu ko defee seen alal ak seen der ñoŋ na ci man. Kon asaka du lu tuuti. Ñiy liggéey ak ñiy bay ak ñiy ko julli ñëpp nañ ko xoolaat te fonk te jox ko ak xam, te xam ne ponk bu nu Yàlla teg la. Ku ko génne day ma moo kiy bay di wut lu muy tose alalam day li maanaam di wut ay engrais ki def yëf. Asaka moo gën engrais, moo gën engrais fëpp. Commerçant bi nga xam ne daa yor tuuti bëgg mu sekki naa dem ci li mu ñaanal maag nangam ak nangam, na fonk asaka te di ko def na ko sun borom digale. Bu ko defee rek dana gis jariñ insha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asaka bi ñu doon waxtaane rek dafa am information bu ma fiy joxe, ndax Serigne Touba bi mu demee ci géej gi en 1895, 3 at lañ ca teg 1898. Soo demee ci Jasawu Sakoor, Serigne Moussa Ka ma ngay wax naan borom ndaru Ndakaaru daal koy woolu bu tudd capitaine Soudia. Capitaine Soudia, c'était un gouverneur général. Ci le 1er janvier 1898 la woote tool. Tool mooy Tuub, moom la maam an Cheikh Anta tudde Touba Tool. Bis bi nga xamante ni ci la doon introniser Mbaaxaan Jóob doomu Dameel, ñu doon ko def chef de province bu Lambaay.
Ak Salmoun Fall ñu doon ko def chef de province bu astafurlah bu Sambe. Salmoun moom lañ doon def chef de province bu Lambaye, Mbaaxaan Diop ñu fal ko chef de province bu Sambe. Bis boobu ci la gouverneur Chaudié jël décision ni Sénégal bu fi kenn nattati asaka. Fekk na boobu séeréer yi la ñu mayoon ñuy fay impôt ñaari 15, ñi ci des di fay lu ëpp loolu. Mu ni léegi nañu généraliser Sénégal gépp di fay ñaari 15, waaye asaka bëggatuma dégg turu asaka ci Sénégal. Serigne Touba njabootam ngi fi bàyyi woon, borom Daaru Muuti ak ñi jokk ci Serigne Touba ñoo continuer woon di fay asaka ba maami Serigne Kara Sarsara mi nga xamante ni mooy way juru soxna yëmmuloo. Maa ngi document bu ma jëlee Archive nationale de France, jàppante na ci ak Samba Xëri Siise, xeex ci ak moom ba mu matt ko ci natt gu ñu waxoon ni ñoom dañuy continuer di natt asaka. Kon Sénégal bi sëñ bi nekkee ci géej gi, ñeenti ponki lislaam yi lañ doon doxal, waaye asaka moom tubaab bi tere woon na ko fi ba ñu nungul ko ko. Waa kër Serigne Touba gi rek ñoo continuer woon di natt asaka. Maa ngi jéggul.